Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Tey ñu ngi fi nga xamante ni moo di écurie Jàmbaar Wrestling Academy nekk biir Parcelle. Boobu ak léegi ñu ngi gis 100% Parcelle bi ni ñuy ànd di liggéeyee, di entraîner. Ñu ciy toog ak ay champion. Ma toog ak suma frère Anaconda, nekk un champion boo xamante ne Parcelle ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Ma nuyu ko rek daal di koy bàyyi ak muy mbokk internet yi. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax, Baye Fall bi.
Oui, maa lay delloo ziar di la bëgg bu baax. Waaw, di bëgg sa caméraman Ali. Waaw, di leen jox seen wàccu waaye di wax auzu billah bismillah ni wan Yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. May sant Yàlla bu baax, jëm si yoon, sant sama ñaari waajur. Di nuyu waa Parcelle 1 ba 26. Waaw, rawatina fi ma dëkk mu unité 22. Waaw, di bëgg ñëpp daal.
Waaw, di bëggee ñëpp comme ni nga ko waxee, mi kàddu nuyoo yu am solo. Nga defoon sortie yàggul dara, ñu gis ni nga xamante ni noonu la demee. Boobu ak léegi ci lan la Anaconda nekk?
Waaw, boobu ba léegi man maa ngi sama entraînement rek. Maa ngi ay entraînement, nekk ñëw di jàmbaar. Waaw, di xool li mooy manqué daal, mooy dem si yenn écurie di ko fa uti. Waaw, comme Parcelle lañ wax. Waaw, muy jàmbaar, léeg-léeg ma dem écurie Ñaambur, léeg-léeg ma dem écurie ñoom Grand Aada. Waaw, benn saa ma dem organiser fu ma jot daal dem. Waaw, parce que fi ma nekk écurie la, mais xam nga nekkul lépp moo fa mote quoi. Am na loo xamante fii lay nekk, loo xam ne beneen écurie lay nekk. Waaw, mais lépp daal Parcelle bi la. Waaw, maa ngi sama entraînement daal.
Yéen mbëru Parcelles yi, bi ngeen dee def noonu, tey nga dem fii, suba nga dem fii, ginnaaw dem fii, lu mu leen di dolli?
Waaw, loolu day maanaam day wane ne maanaam benn say la rek. Waaw, parce que làmb moom mu demee ba boolewu leen moom, mënoo leen def lu ànd. Te tey ku si nekk li nga war a am si làmb, maanaam Yàlla tudd na ko ba pare. Waaw, day gën a yombal tam supporter seen ànd bu mbëri àndee. Day tax maanaam mbooloo supporter yi ñuy gën a mun a xam fu ñu féete. Waaw, te mbooloo mooy doole quoi. Waaw, loolu la rek.
Loolu la rek. Bu njëkk dañ daan gis mbër bi dëkk unité bi, beneen mbër bi dëkk beneen unité, mais ci ñàkk déggoo ñaari mbër yooyu, supporter dañ ciy indi guerre.
Waaw, foofu mbëri ñoo koy ñooy kii rek, mbëri ñooy tax ñu mun a ànd, mbëri ñooy tas supporter yi am problème. Mais bu mbëri bu ñu gisee mbëri di ànd nekk benn, waaw, ku si nekk li nga am maanaam sa morom yéene la ko. Waaw, bu ajoo sa coobare mu yokku sax nga ñaanal ko mu yokk, supporter bu boobaa day yomb si ñoom quoi.
Dëgg la.
Waaw, parce que Parcelle benn bopp la. Kenn mënu ko xar ñaar. Waaw, noonu rek la demee.
Noonu rek la demee. Promoteur yi ngi woote wala? Parce que fan yi moom avancé yi ngi dugg de, ana sa bos la sénégalais di xaar.
Làmb wax dëgg Yàlla, promoteur yu bëri ñu ngi bëgg samay làmb, mais si adversaire lay taxee quoi. Waaw, mais man moom gars yi ñu ngi bëgg samay làmb boobu ba tey, gars yi ngi si dox bu baax a baax.
Yan adversaire lañu waxagum?
Waaw, bari na, mais gars yi xam nga rek boo tuddee sa tur yaa ma gën a xam hélas. Waaw.
Man dafa am ñaar ñu ma ci gis, xaw ma ndax arrangé na la, xaw ma ndax arrangé wu la. Kenn ki bi mu bëri na bu yàggul dara, Ibou Afia ak Coly Faye 2, ñaari avance yooyu bu ñëwoon di nga ko jël?
Waaw, man ku ma làmb booleel man moom pare naa pour bëre ak ñëpp. Man làmb jot dee Yàlla ñëpp laay bëreel. Waaw.
Ibou Afia gis nañ démb Coly Faye 2 lamb coow yooyu noonu, te ñaar ñooñu ay ndaanaan lañ.
Waaw, Coly Faye 2 surtout dafa war a ñëw ñu bëre moom Coly Faye 2. Parce que champion la quoi. May gis sax léeg-léeg gars yi di wax si di wax ay palmarès am lii, mais palmarès bu rafet la am moom. Champion la, ndaanaan la, te dañuy sawar a bëre moom parce que moom day joxe quoi. Waaw, maa ngi dégg si ay rumeur sax mu ne xam nga man dama ko manqué de respect, dama ko woo saago xam ma. Mais man ku ma xam bañ na Anaconda Baye Fall lañ may woowee. Waaw, Baye Fall lu tooñ.
Waaw.
Man du ma wax, du ma siggi sax xool nit ñi bu dul làmb. Bu ñu nekkee si géew bi ne affaire waga laa tegal ba kii mooy loolu Baye Fall pànk Baye Fall bi. Mais bu dul loolu ma lay romb bégg la nga bégg ma, xam naa dafa jaawale man ak keneen wala genre. Waaw, mais man dégg naa si promoteur bi wax na ma loolu quoi. Promoteur moom wax na ma diw neen du bëre yow parce que da nga wax ba saaga ko xaw ma genre. Ma ne ko daf ma jaawale, man du ma genre boobu. Su nekkoon maa ko def dama ko assumer tamit, mais man du ma genre boobu quoi. Waaw, na ñëw ñu bëre daal. Loolu kese la.
Avance bu ñëwoon tey tey nga jël Coly Faye ak ni mu fanaanoo mer.
Waaw, mais Coly Faye maa ko gën a mer 2000 yoon. Man saa gaynde bu tëx laa dégguma jat nii. Waaw, war na Serigne Touba ak ku dul moom sax yaatu na ko waa pour ñëpp. Waaw.
Roi des arènes bi nga dëkk Parcelles mu dugg biir jàmm ngeen nga bëgg fa dellu.
Waaw, day tax làmb ji gën a jëngu rek, gën a neex rek, war na Serigne Touba, parce que sport la rek, mënul rëy rëy ba weesu sport.
Waaw, lamb sport la rek, gars yi ñoo ko bëgg a yóbbu fu mu yeggul kese.
Waaw. Tuddaat naa fi beneen xale muy Ibou Afia.
Waaw, man ma sañoon nag mooy loolu, qualifié laa am quoi, Ibou Afia mooy loolu. Waaw.
Lamb moo leen booleegul wala da ngeen bëgg a xaar ci kanam?
Non, daa am nu mu demee rek, mooy loolu, lu aajo sax ay wax fii moom xam na, man xam naa, mooy loolu waaw.
Non, gis nga ay gars yi noog yooyu moom léegi Modou daf kaa tegg si lamb da ngeen war a bëri de.
Gaan sax. Waaw. Ibou am na ñu mun a bëreel, man am naa ñu ma mun a bëreel quoi, lamb ji yaatu na. Waaw.
Mais yéen ñaar lamb la de.
Waaw, champion la, wax dëgg Yàlla, kooku jàmbaar la, birit sax jàmbaar la, mais xam nga am na ñu ko làmb boole, am na ñu ma làmb boole daal. Waaw.
Ko làmb boole ak Anaconda.
Waaw, bu ñu làmb boole ñu bëri incha allah. Waaw.
Gis nga xale bi.
Ah, man mun naa di déggante yow téléphone ñu seq jàmm nga am combat sax bu nekkee bëre woo parce que mun naa la ñëwal, mais bu ñu làmb boole loolu terewul damay bëre yow parce que sport la.
Waaw.
Bu nekkoon da nga yor pistolet ma yor pistolet duñ bëre parce que foofu reyante dafay am.
Dëgg la.
Mais sport rek la, dañuy bëre nga daan ma wala ma daan la, après su guddi gi dañuy déggante waat seq jàmm.
Waaw.
Waaw, man fa laa nekk quoi. Man mun naa di déggante yow ñuy gisante stade di seq jàmm, mais bés bu ñu làmb boole damay bëre ak yow. Parce que liggéey la. Parce que dañoo bëgg a teral suñu waajur yi. Waaw, am na loo xam ne temps bi du la fi xaar. Boo fi nekkee naan ma Samba sama xarit la ak ma Demba. Fii ku dul sa waay sa waay waay la.
Dëgg la de.
Sénégal dafa xat.
Waaw.
Mais buñ ko defee si teg ci cadre sport, ñun ñëpp mën nañ bëre suñu biir te du wàññi dara. Man loolu dara pour man, parce que am na ay temps ñu dañoo doon bëre mbapat suñu biir. Waaw, mais terewul saa gis nga ñëpp a far ñooy ànd.
Waaw.
Mais loolu sport la rek, làmb garaawul, nit war nañ mën a bokk ndey ak baay laa la wax. Ñu fubal, ñu nekk si terrain di fubal, te bu jeexee ku nekk da ngay kii félicité sa morom, kii encouragé sa morom, ñu dem. Mais làmb boo nekkul jàmbaar day diis sa day diis si yow, da lay andi lay problème. Muy wëreel ay noonoo ay affaire yooyu. Man moom nekkuma foofu. Wallahi azim, man ku mu munti doon mun naa di seq yow jàmm ñuy déggante lépp. Bu làmb jeexee boo ma daanee, boo yéexee sax man maa la njëkk a woo.
Waaw.
Parce que sport la rek. Parce que bu nekk woon yow du ma lekk, du ma am xaalis. Yaa ma jël sama avance ba ñu fay ma benn prix bi, yow ñu fay la, ñu dem teral suñuy waajur. Kon kooku aw ma sa fay. Waaw, bu jeexee jeex na. Man loolu laa fa laa nekk quoi. Yaakaar naa ñëpp kuy dund sport fa nga war a nekk. Mun nañu déggante seq jàmm.
Waaw.
Waaw, ñu ñaay noonu quoi, du ñuy ennemi. Mais bu ñu làmb boole ñuy bëre, bu jeexee mu jeex. Man Caatu Ngéwél bokkoon na si mbër yi gën a nekk sama xarit te bëre nañ, jeex na, saa seqaat nañ jàmm. Caatu Ngéwél bëre naa mu ñëw añ si samay añ.
Ndeysaan.
Man bëre na, man ma dem añaay añam ànd ak samay booy ñu dem si borne ko. Te bañ làmb boole dañoo bëre ba mu jeexee jeex na ni si xaat jàmm kon na mu ngi rafet, te bés bu ñu làmb boole waatee ñu bëre waat.
Te ba tey mi ngi rafet.
Waaw, loolooy làmb.
Loolu mooy làmb. C'est normal gars yi mayante xaalis bëree seen biir, waaye ci taxaw tuuti rek gis nañ keroog ni nga xamante ni noonu ngeen ko ëmbee saa su ne ngeen di préparer di entraîner muy le roi des arènes Modou Lo. Keroog signature am ak Siteu, naka nga gisee signature?
Waaw, signature bu neex. Waaw, muy combat royal boo xamante ne àdduna moom la ñuy xaar nii. Waaw, parce que Siteu dafa bëri mbooloo te Modou Lo bu jógee ñëpp jóg. Waaw, làmb ju nar a neex a ngi noonu. Waaw,
Làmb ju nar a neex a ngi noonu.
làmb ju nar a doy waar.
Siteu bi mu ñëwee coow li bëri na de.
Siteu bu ñëwee coow li bëri na, waaw, moom mbamb la moo tax. Moom mbamb la moom, saa jógee moom mooy loolu, moom da koy yëngal mu yëngu moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Mais mu ngi bëre ki nga xamante ne moom ay mbamb moom, waaw, yóbbu ko fenn quoi, moom ay mbamb moom bàyyiwul xel si yooyu quoi, moom dara mënatu ko jaaxal si làmb.
Modou.
Waaw.
Siteu nee na day sëq sànni fële. Moom day wax na ko moom.
Waaw, instant yii moom ku si nekk li nga mën a wax sa morom ba may say supporter confiance, incha allah da nga koy wax.
Yan chance la Siteu am ci Modou?
Siteu am na ay chance yu bari. Waaw, parce que Siteu boo ko kenn xeeb quoi, parce que làmb moom maa la ko wax fii, ku la ko xeebal bés boo daanoo moo la daan.
Ak ay dëgg.
Parce que Siteu bu muy dugg si làmb dañoo doon wax mënul dem fenn, muy dem dem ñu naan ah muy dem naka, ñu naan mënul dem, muy dem ba yegg si tey di bëre combat royal.
Waaw.
Keroog combat moom Lac de Guiers, àdduna ne Lac de Guiers da koy jàpp sànni ko fële.
Waaw.
Te gis nga keroog combat bu métti lañ bëree. Te Siteu doy na ni mbëri, Siteu gars ñoo koy xeeb, mais Siteu toll na ni mbëri fu mu toll nii.
Dëgg la.
Waaw, Siteu jàmbaar la, champion la, wax dëgg Yàlla mun na bëre, mun na xeex, ñeme na. Te njool lu mu am si yaram bénéfice la.
Waaye ki muy dajeel.
Ki mu bëreel moom kooku moom keneen, kooku moom mooy daj dëpp gi moom. Waaw, kooku mooy daj dëpp gi. Waaw, mais lamb ju nar a neex la daal. Waaw, parce que Siteu jàmbaar la, Modou jàmbaar la, ñoom ñaar ku jóg ku si jóg ñëpp topp la. Te jàmm gën comme ni ko Siteu waxee, mosuñoo am chance bu bëre royal. Waaw, mosuñu am mbër bu ko bëree, tey Yàlla def na Siteu gaa yi ñu ngi ko doon xeeb ba mu yegg si fii. Kon ba kanam lay teg ci làmb jooju.
Waaw.
Te Modou tamit ñi nekk si ginnaaw, ay booy nekk si ginnaaw war a bëre Siteu dafa bari. Tey day teg ba kanam pour Siteu bañ ko daan. Moo tax combat bu nar a méttee ngi nii, bu nar a waaw taxar naa si làmb bu nar a dàq saison pour man bii lay doon.
Maa li nga lamb jooju Modou Siteu combine bi si gars yi di xalaat ay Modou dafa bëgg a may roi beeg.
Waaw, moo nar a dàq saison bi. Non, Modou jàmbaar la, ko xamul ay combine. Modou booy dégg sax ñenn yi di la expliquer ay mbapatam daan na bëri sax ñoo xamante ne bokk nañ igir du leen may, xamul maye moom ful la moom si moom la fekk baax. Modou man gëm naa li mu wax noonu, lu mu ne bu doon bëreeg frère am sax bu ko mënee rey da koy rey, man gëm naa loolu ci moom.
Te loolu boo ko jegee di nga xam ne loolu moo nekk si moom. Te Siteu tamit xanaa moom du rayante ba heure bi naan day jéem a combine. Après moom Baye Fall la, Baye Fall amul caaxaan. Xanaa ñu la koy woowee te dundoo ko.
Waaw.
Mais bu nekkee Baye Fall nga, bu nekkoo ci ay caaxaan te Siteu Baye Fall la. Waaw, combat boobu noonu xam nga nit yi moom Sénégal comme sànq suñu gannaaw nu mu ko doon waxee rek, dañuy dégg benn wax rek ñëpp ne loolu la. Mais combat ku ci seendu combine yow xam naa da ngaa nekku ci làmb wala nga xamul làmb wala nga bëgg a saboter. Mais làmb jooju kenn waru ci xalaat ay waxu combine. Yow Siteu sens bi mu am bëree ba fii nii xalaatul woon ci àdduna làmb boole ko Modou Lo, mu ñëw ba fii naan day wax waxu combine. Non, Modou Lo tam rayante ba heure bi naan combine. Waaw, loolu mënul nekk quoi, mënul nekk. Loolu bu ci kenn xaar combine, làmb ju métti ngeen nar a gis. Bu nar a dàq saison mooy Siteu Modou. Incha allah.
Ci tàggatoo lan ngay wax ci ñenn ñi nga xamante ne saa su ne dañoo tàmm di gis fu Modou tourné ñu gis Papis ci wet gi, keroog face à face bi gisuñu Papis xarañ Lo.
Waaw, mais nit lu mu la jege-jege du ñàkk benn jour mu manqué wala dara. Waaw, mais lu te tey ñoom chaque jour positif rek duñu xool négatif rek la ñuy xool. Yaa xam ne mais Papis ku ko xam-xam ne Modou Lo ku muy bëreel si àdduna Papis mu ngi si làmb ji. Mais tey pan saa da ngay jàpp am si yow yite yoo nekk, am yoo xamante ne du aajo ngay ñëw, am yoo xamante ne lu munta ñàkk force nga ñëw. Keroog manqué bu mu manqué man jour boobu noonu bu nekkoon jour làmb man gëm naa ne mu day ñëw. Mais pan saa ay signature yi nii premier signature yooyu am na yite yooyu nekk da ngay bàyyi ñenn ñi dem.
Waaw.
Parce que man pour man Serigne Ndiaye mooy Papis, Papis mooy Serigne Ndiaye.
Waaw.
Man boo gisee Serigne Ndiaye gis nga Papis pour man. Waaw, kon Papis yaakaar naa mu ngi fa woon quoi pour man, ndax Serigne Ndiaye bu ñëwee rek Papis nga fa.
Ñu fa woon.
Waaw.
Macha allah ci kàddu yi kontaan nañ ci jotaay bi ak kàddu yi nga xamante ni wax nga ko, ngay waxaat lan waa lamb ak ñi nga xamante ni ñooy waa Parcelle.
Waaw, maa ngi waa Parcelle xanaa di leen waxaat ñu gën a waajal rek combat royal bi, di ñaanal Franc tamit mu am combat, di wax mbëri nañ ko jël quoi, parce que ku ko si jëlul léegi après day gën a métti si yow.
Vas-y.
Parce que Franc Ndiago chaque jour mu ngi fii di tëral, mu ngi chaque jour mu ngi doole. Waaw, bu amee combat bu amul mu ngi fii di rey boppam, ku ko si jëlul day gën a métti si yow. Waaw, gars yi nañ bàyyi di déglu ay gars yi naan ay du combat xam nga, wala nga xulloo kenn tey ji sa làmb ko taxaw muy jaar suuf di ko yàq ak yooyu.
Waaw.
Parce que xam nga après yow la ñuy taaral yow mbër bi rek, parce que âge du la fi xaar man sama waaye ki lay xañ combat du yàgg ba mu yëkkati di la jox dépasse.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, mbëri ñoo yor seen kër exemple, nañ jël bërante suñ biir quoi, bàyyi naxante bi.
Bàyyi naxante bi.
Waaw, di wax mbëri ndaw yi tamit, booy ndaw yi nañ bàyyi teel ma xale yi ma bëre ak mag ñi, nañ bëre suñ biir.
Waaw waaw.
Waaw, pour boo bu ëllëg booy lim sa palmarès mu am sax ay jàmbaar, ñu bàyyi bëgg lu yomb, bàyyi paa yi ñuy bëreel bëre suñu biir ñun jàmbaar yi.
Xam ne ay jàmbaar nga daal.
Def ko comme Modou nu mu ko defee ak Balla Gaye ak ñoom Eumeu Sène, bëre seen biir nekk ay jàmbaar, bàyyi bëgg lu yomb.
Waaw. Bàyyi bëgg lu.
Waaw, loolu laa sama morom mbëri ndaw yi nekk si làmb ji bëgg lu yomb, ku nekk di diir paa. Booy bëri loolu tax combat instant mënu taxaw, ku si nekk yaa ngi xool mag bi ngay jël.
Dawante rek mooy doon.
Booy su bëri instant yi koo wax mu ne jox ma Zos, koo wax mu ne jox ma Zos, te ñun booy Parcelles yi amuñu sensu garab bu ñu may sens, te ñoom yeneen booy secteur dañu am sens, ay Zos dëkk fii Parcelle ñu di leen may loxo.
Waaw.
Waaw, loolu daf ñoom métti quoi, ñun mbëru Parcelle ndaw yi ku si daan Zos ne raw nga mbër, raw nga ñu quoi.
Waaw du yoon.
Rawu làmmañ kese moom ci làmb ji, mais du raw boo xam ne da nga ko jëf.
Waaw.
Gars yi ay mbër lañ mais ay amateur lañ, dañuy seetaan làmb xam lépp.
Dëgg la.
Waaw, benn booy raw fi kenn fii ku mu neex nga deyal ay paare di daan yaa raw. Mu neexoon tey mu jël Moussa Wagué di daan ko, xanaa kon maa raw si làmb ji. Mais bët du yenu, mais xam na lu bopp attan. Bët mooy xool gaal xam ne lii attanu ma ko. Waaw, mais nañ jëlante suñu biir bëree. Am na loo xamante ne bàyyi nax sa bopp la.
Waaw.
Dayal ay pa daan ne champion nga, di romb say morom booy xam ne ñii ay jàmbaar lañ, mu leer na yow ñii mënoo leen daan, di daan ay pa gars yi tëbala jaar la yoon ne yaa raw si làmb ji. Déedéet, ñoom moo defuñu noonu de. Fii ñu fi nekk roi des arènes amul ku si négocier, da nga jaar fu métti xuus jàll. Mais bu ku fi daan ay pa daan ay pa ba dem ba dee say morom ci kaw day métti si yow, parce que ay pa nga miinoon, xamoo bëre sa morom, te yàgg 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 dañuy dayee ci kaw.
Métti rek day métti. Ak ay dëgg. Waaw.
Muy tontu bi day yàgg rek mais dañuy dayee ci kaw. Waaw, noonu la demee.
Macha allah. Ñi naan du ma sax ñi naan waaye Papi sax wax na ko nee na bu sañoon combat Modou ak Siteu du am. Ñu bëri nag jàpp ni loolu moo tax ñëwul ci signature bi parce que jàmmoo bi am seen diggante.
Waaw, mais Papis ak Siteu ay waaye lañ, ay Modou ay ñëpp ay gars lañ, mais xam nga lamb moom sport la, comme ni fu ma lu ma waxoon laa ñëwaat rek, lamb sport la. Waaw, te yaakaar naa ne Siteu Modou yéene bu rafet la am ci moom jël ko, yéene bu rafet la am jël ko ba pare Siteu yegg si tamit. Kon loolu noonu yaakaar naa ne instant bu xesee ba taxaw moom, instant comme xes na ba taxaw, yooyu wax yooyu noonu dootul amati sens quoi. Waaw, man pour man amatul sens parce que lamb ji xes na taxaw, signature yi dàq taxar naase na, lamb ji daw na.
Macha allah.
Waaw, te Papis yàgg yàgg day ñëw ànd ak Modou, parce que Papis ku ko xam-xam ne moom Modou ñu ànd. Man moom wax dëgg Yàlla, loo nekk nekk sama waay dëkk beneen secteur, su ma amee mbër bu dëkk sa secteur man maa lay teel écarté noppal la may la loolu.
A xam ne lamb sport la rek, bañ na teg ay pression, bañ na sonal ci dara. Waaw, Papis ak Modou ku ne xam na nu ñu mel. Waaw, Papis ak Siteu lu ñu nekk nekk ay waay, tey Siteu ak Modou nu ñu mel. Tey Modou kii boog Papis nu ñu mel. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla melu ko maanaam Siteu.
Waaw, bu ñëwoon kenn lañ soxla bakkanam moom c'est-à-dire.
Waaw, Siteu ay xaar moom.
Waaw.
Terewul nag Siteu ak Papis ñu seq loolu hors lamb la, bokkul ak lamb. Maanaam loolu du changé, maanaam li ñu dund ñoom loolu du changé. Te lamb du ko yàq parce que lamb sport kese la. Comme li ma ko waxee rek, lamb du yàgg ba nga daan kenn yóbbu ko sa gaale wala nga daan ko yóbbu ba xanam wala dara. Lamb sport kese la, bu jeexee foog ree la. Te balaa ñoo xam li may foog ree la, lamb ji jeex, Siteu ak Modou nañ mel noo xamante ne waaw dina jaaxal sax waa àdduna. Parce que Siteu Modou yéene la am ci moom jël ko. Siteu tam gis nga cër bi muy dawal diggante moom Modou. Sport la rek, ku si kenn wax lu ñaaw wala dara, ku ci wax lu ñaaw wala dara après ëllëg lamb bu jeexee yaa ci rus. Parce que gars yi ñoo far, ñoo ñëpp benn lañ. Te terewul arbitre bu sifflé di nga gis dóorante xeex bu métti, lamb ju saf sap. Terewul bu jeexee moo la sama waay moo loolu. Di ñaanal Modou ndam nag. Incha allah. Di ñaanal Modou ndam nice parce que ñun parcelle lañ dëkk, duñ ko mos a cuub, parcelle lañ dëkk.
Kontaan naa moom.
Waaw, fii la rawee.
Jërëjëf maam ci kàddu yi am solo it, nii rek lañ ko defee woon ak le champion Anaconda. Di kontaan bu baax a baax a baax. Pape Diagne, amal jom nga bàyyi ni nga mel di tas sa yaram bi. Jërëjëf maam Ali, kontaan nañ ci jotaay bi.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.